سفر بمسس جنة، سفر بمسس جنة، ساتلي رب البرية البدن، ساتلي رب البرية البدن. أسد خابل من قلوني بالددن، فديتني فديتني ربي بسر وحلا ششد عنيدك.
Noonu la sëriñ bi woyalee nekkinam ca Daaru Marnaan, ginnaaw boo xamee ne yëkkati nañ ay tuuma yu mag teg ko ci kawam, ne moom dafa dajale li nga xam ne mooy ay ngànnaay, maanaam ay armo, ak itam boole ci di tàggat ay ndawam ci wàllu guerre, ngir saa boo xamee ne jekk na tubaab yi dal ci kawam. Ci bataaxal boobu nga xam ne Mbaaxaan Jóob bindoon na ko jox ko tubaab yi, ginnaaw boo xamee ne kilifa tubaab yi dajale na leen seen ndaje mu mag moomu, ba nga xamee ne Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf jël na engagement boobu digganteem ak sëriñ bi. Ginnaaw bu ko sëriñ bi nangulee loolu nag, ba mu ñëw ngir aar kër gi moom Buur Siin, jamono boo xamee ne murit yi ak taalibe yi ñu bari ñooy woon ci jaaxle, ndax itam tuuma yooyu nga xam ne teg nañ ko ci kaw sëriñ bi, ànd ak arme bu mag boo xam ne dañ ko waajal ngir mu war a ànd ak ki nga xam ne mooy Mbaaxaan Jóob, ñu ñëw foofu ca Daaru Marnaan ngir fekk sëriñ bi, ngir nara ñëw ci kaw taalibe yi, fuyee seeni bagaas, xool li nga xam ne mooy gaal yi, ba xam fan la sëriñ bi denc arme yi, ndax li ñuy wax dëgg la wala du dëgg. Wàccaay woowu nag nekkoon na tiitaange ak jaaxle ci xolu murit yi, ak itam naqar lool ak mer gu tar seen diggante ak tubaab yi. Ci jamono boo xam ne arme bu Mbaaxaan bi ñoom ñoo ngi waaj ngir ñëw foofu nga xam ne mooy Daaru Marnaan, ci jamono boo xam ne itam ki nga xam ne mooy Buur Siin Kumba Ndoofeen ak lu ëpp 100 ci ay soldaaram, ñoom it ña nga wër kër gi, encercler ko, maanaam encercler kër gi, maanaam aar ko ba kenn du fi mën a dugal benn ngànnaay wala lenn loo xam ne luy ñuru li ñu tuumaal sëriñ bi la. Jamono yoo xam ne moom it ma nga taxaw temm ci aar li nga xam ne mooy kaaraangeeg daara jooju nga xam ne mooy Daaru Marnaan. Ci jamono yooyu nag ak wàccaay woowu nga xam ne armée bi ñooy doon wàcc ngir ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi daal di jël ñaari turu Yàlla, mooy Arrahmaani Arrahim, daal di ci taalif benn xasida, te tàmbali maamu xasida gi mooy:
Rabbi bima yasraul asxaana xat faja bijaayi afdali man lillahi xad laja.
Noonu la ko sëriñ bi bindee ba fi bayit bi jeexee. Te xasida googu nag, Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ma ngi fay ñaan sunu Borom mu soppi li nga xam ne mooy tiitaange ak njàqare gi ne ci xolu taalibe yi, def ko ci xolu soldaar yi. Xasida googu nag moom la sëriñ bi bindoon ngir aaree ko xew-xew boobu, ndax moo ngi wax sunu Borom ne ko na nga soppi njàqare ak tiitaange gi ne ci xolu taalibe yi, def ko ci xolu ñi nga xam ne ñoom ñooy yéefar yi, ñooy arme bi, ndax nag ñoom féetewuñ la fenn tey jëriñuñ la dara, te taalibe yi bu ñuy tiit wala ñuy jaaxle man maa tax, te man itam lépp lu ma def yow yaa tax. Bi sëriñ bi bindee xasida boobu, daldi woo benn naar bu dëkkoon Mauritanie bu ñuy wax Mohammed Ibnu Ali Ayaqubi, daldi koy jox xasida googu mu jàng ko ba mokkal ko. Sëriñ bi nag ne jox ko ndigal ni ko bu ko tari benn yoon, maanaam teel xasida gi nga denc ko ci biir dënn bi bi nga ko mokkalee, te nga xaar ba ma jox la ndigal nga door koo tari. Mohammed Ibnu Ali Ayaqubi wax nañ ne dañ ko daan woowee Mohammed Touba, ndax li tax ñu daan ko woowee Mohammed Touba moom mooy moom dafa ñëwoon Touba toog fi rek lànk ne dootul delluwaat dëkkam. Loolu taxoon ñu daan ko woowee Mohammed Touba. Moom la sëriñ bi joxoon xasida boobu mu jàng ko. Bi mu ko jàngee ba mokkal ko nag, toog di xaar ndigalu sëriñ bi. Àllarba 7 fan ci weeru juin ci atum 1903, tombeek 2 fan ci weeru gàmm, ci la armée Mbaaxaan boobu daldi agsi foofu ca Daaru Marnaan ci sëriñ bi. Ñoo ngi agsi ak fas yu bari, ànd ak lu ëpp 300 ci ay soldaar, nekk mbooloo mu takku jëbal si fi nga xam ne mooy ci daara ji. Foo toll yaa ngi seen fas yi ak poussière bi ak riir mi. Bi arme bi doxee, Mbaaxaan Jóob jiital leen ba ñu agsi. Mu nekkoon xew-xew bu yéeme, ndax bi ñu ñëwee, ñoom ñi nga xam ne ñooy soldaar yi dañoo daal di dugg ci biir kër gi comme ni niñ leen ko digalee, ñuy fuyee fi nga xam ne mooy bagage ci sëriñ bi. Bi leen Mbaaxaan Jóob jiitalee, ñuy dugg ci fépp foo xam ne bërëb la ci biir daara ji ngir wër li nga xam ne mooy bagage yi.
Ànd ak lépp nag ñi nga xam ne ñoom ñoo yoroon sécurité ba foofu ci Zaire mooy Buur Siin ak ñi mu àndal. Noonu nag mu nekkoon jotaay bu yéeme, waaye jotaay bu kemtaane, nekkoon itam bis bu yéeme woon ci ñi nga xam ne ñooy arme bi ak murit yi. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Mbaaxaan yoroon lu mel ni ab xeej. Wax nañ ne doon na daj lu bari ci gaal yi ci anam bu jéggi dayoo ngir xool li nga xam ne mooy bagage yi, ndax arme ma nga ca. Waaye daal fépp foo xam ne dóor na fa ab xejam ba yàq ko, du fa gis dara lu dul ay téere wala loo xam ne lu contraire lim doon yaakaar la. Kersa gu rëy nag tàmbali ko jàpp. Wax nañ ne am na benn gaal koo xam ne soo demee Daaru Xuddoos ci kër Sëñ Mbàkke Madina di nga ko fa fekk, goo xam ne da ngay gis ni ci Mbaaxaan dooree woon xeej bi ba mu bënn. Waaye taxul li ñu doon seet ñu gis ko. Waaye li mu bëggoon ci arme bi ci xeetu ñàkk teggin ak ñàkk worma ñu jëflante ko ak sëriñ bi ak njaboot gi, loolu mujjul sotti. Ndax sëriñ bi, bi arme bi agsee, dafa woolu naar boobu nga xam ne mooy Muhammad Ibnu Ali ay Yaqoobi, dal di koy tariloo nag xasida gi. Naar bi di ko yëkkati ci baat bu neex, di yëkkati xasida gi di ko jàng, ñépp di dégg baatu naar bi. Mu koy jàng ci biir kër gi, di ko jàng ci biti kër gi, di ko jàng fépp foo xam ne arme ba taxaw na fa. Jëlee nañ ci Irwaawu Nadim, sëñ Mouhamadou Lamine Diop ma ngi fay nettali ne bi nga xamee ne naar bi tàmbali na di jàng xasida googu, dugg na ci biir xolu ñi nga xam ne ñooy arme bi ba dañoo mujj paniqué. Ku nekk fa nga taxaw, ñii ñoo ngi lox, ñii di kadd kadd yi. Am na ñoo xam ne dañuy jékki-jékki daanu te kenn du leen laal. Am na ci ñu armée bi ñoo xam ne sax dañuy jékki-jékki fetal yi ñu yoroon commencé di wadd di rot, ba daanaka daal yàkkamtiwuñu dara ñoom armée bi lu dul jotaay boobu jeex ba ñu mën a dellu ci seen yitte, ndax tiitaange ak njàqare goo xam ne fees na dell seen biir xol. Waaye tiitaange ak njàqare gi ne seen biir xol yépp nag soppi nañ ko li nga xam ne mooy mbégte ak xel mu dal ak xol bu dal ci ñi nga xam ne ñoom ñooy murit yi. Ba tax na ñoom dañoo amoon ak dal, ñoom taxaw jàkkaarloo gaay di leen seetaan. Waaye foofa Buur Siin Kumba Ndoofeen daal di tàngoor lool bi nga xamee ne Mbaaxaan échec na, lajj na ci kanamu mbooloo mi, ci kanamu ay soldaar yi mu àndal, ci kanamu tubaab yi, waaye ci kanamu sëriñ bi nga xam ne moom la tuumaaloon, waaye ci kanamu nawleem bi nga xam ne mooy Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf. Taxoon Buur Siin poñe ko, gëddanteeg moom, toroxal ko, joxar bi ko ba moox ko ba mu daanu. Buur Siin toroxal Mbaaxaan, xamal ko ne ko kàcc képp ci nga nekk ak li nga xam ne mooy ay wor, waaye li nga doon wax gisoo ci dara te tooñ nga tooñ gu rëy. Ci noonu nag la jotaay boobu jeexee, murit yi am ndam lu rëy ci kaw Mbaaxaan Jóob ak arme bi. Noonu la Mbaaxaan delluwaatee nekk ku gàccewu, ku rus, ku échec ci ay pexeem. Noonu nag la murit yi daal di siggee, xel mu dal ak yaakaar gu dolleeku seen diggante ak sëriñ bi. Waaye ki nga xam ne itam mooy Buur Siin Kumba Ndoofeen, mission bi mu doon def ci kër gi nag daal dinay mat ba mu war a dellu. Noonu nag sëriñ bi daal di wax ak Buur Siin, daal di koy laaj ne ko: waaw, yow ak daraja ji nga xam ne am nga ko ci say maam, fa ñu daan tollu tollu nga fa, comme ni nga ko waxee ne itam yow la ñuy woowee ki nga xam ne moom Siin. Ana nag sëriñ bu mel ni man ak ban njëriñ ak ban intérêt, maanaam ana lan moo la xiir ci nga may défendre, ak itam coono yi nga daj ak risque yi nga jëloon ngir man, ana lan moo waral loolu? Bi sëriñ bi laajee loolu Buur Siin, Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf dal di koy tontu ne ko: waaw, man day damaa xam ne ëllëg googu ñuy wax dina ñëw, te mu wóor ma ne ma duma fa am dara, te it ma gëm ne yow doo fa jeexal dara. Ma bëgg nag buñ ca àggee nga def ma ni ngay def, ni may def sama xaj bi, nga def ma noonu. Sëriñ ba laaj ko ne ko: ana nan ngay def sa xaj bi? Mu ne ko: sama xaj bi damay def su ma jegee ma dàq ko, su ma bëggee yónni yónni ko, tey su ma lekkee ba desal muy door a lekk. Mu ne ko: ma bëgg nag ëllëg soo lekkee ba desal, Mbàkke, nga yekkal ma may lekk. Sëriñ bi daal di koy dig dig yu rëy ci ëllëg gi. Wax nañ ne wax na ko ne ko bu ëllëgee ni leere xar kanam yi soxdaaw ak saadixiina di leeree, noonu la sa xar kanam bi di leeree. Wax nañ ne itam sëriñ bi wax na ko ne ko nguur gi ngay wax ne moom nga fi am ci àdduna, muy nguurug Siin, danaa la fa defal nguur gu ko ëpp. Loolu nag nekk dig yu rëy ci ki nga xam ne mooy Buur Siin Coumba Ndoffène, mu dolli xel mu dal ak xol bu dal digganteem ak sëriñ bi. Noonu la ñu tàqalikoo moom Buur Siin ak ku tedd ki Cheikhul Khadim. Ginnaaw bu xew-xew boobu jàllee nag, mel ni mbirum sëriñ bi dafa gën a yokk. Mbir mi itam lañ ca doon ragal di gën a yokk, ndax jamono bu nekk sëriñ bi day am ndam ci seen kaw, biir ak ci biti. Bu nekkee ci réew mi am na ndam ci seen kaw, bu ñu ko génnee réew mi itam yóbbu ko fu sore sori mu am ndam ci seen kaw. Te ndam yooyu nag di yokk dëgëral ak pas-pas ak ngëm-ngëm ak yaqiin ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jullit yi, ba tax na nit ñi di bàppeeku fu nekk, di fàqe fu ne, di daw di ñëw ci sëriñ bi. Ba nga xam ne sax daan nañu dogaale nit ñi, daan na am ñenn ñu daan dogaale nit ñi ngir ñuy bañ di agsi ci sëriñ bi. Waaye bu ñu leen musaana dogaale, moo xam dañ leen jàpp ak fitna bu ñu leen mën a teg, dañ daan forcé di xëccantikoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy tubaab yi ak armée yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ngir dem daar mën naan fekk fa sëriñ ba. Mel ni daal yëf yi dafa gën a yokk, dara wàññiku wu ci. Loolu nag yokkoon na njàqare ci tubaab yi ak jaaxle ak itam xel ak xol bu diis. Ba tax na 10 fan ci weeru juin ci atum 1903 tàmbaliwaat nañ di bind leetar sëriñ bi ngir sàkku ci moom mu génn, maanaam sàkku ci moom génne ko réew mi. Wax nañ ne pexe yi nga xam ne moom la nguuru France bi amoon, muy tubaab yi, ngir fexeel sëriñ bi, ginnaaw boo xamee ne yëbb nañ ko Gabon. Gabon li muy sori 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 nekkoon option bi gënoon a fort ngir ñu mën cee alak sëriñ bi. Mais finalement loolu sottiwul, ndax échec nañ ak intervention yu bari yi ba sëriñ bi ñibbisiwaat. Léegi nag seen xel dajul fenn fudul Madagascar. Madagascar bu sori boo xam ne fa lañ bëgg yëbbu sëriñ bi, sànq ko fa ba kenn nag dootu ko tegati bët. Waaye loolu mënul nekk, c'est impossible, ndax sëriñ bi ci boppam dafa am contrat bu ñu signé ak moom, mooy dootuñ ko génneeti ci réew yi du ko yóbbu fu sore sore sori. Te tubaab bépp contrat boo xam ne signé na ko dana ko fonk. Loolu daal tënkoon na leen ak yenn intervention yi nga xam ne itam amoon nañ ko ci lenn ci ay kilifa yoo xam ne doxoon nañ ci diggante sëriñ bi ak tubaab yi. Waaye fa nga xam ne mooy Gabon, xew-xew bi doxoon seen diggante ak sëriñ bi ca Libreville, bi nga xamee ne dajaloo nañ wut arme yu bari ñu jàkkaarloog sëriñ bi ngir tiire ko ay fetal, te intervention bi nga xam ne moo ñëwoon muy waa Ahlu Badar, bi nga xamee ni jëmm yooyu ñëwoon nañ te tubaab yi tiitoon jaaxle lool seen diggante ak sëriñ bi, bokkoon nañ lañ fa xaatimoon mooy bu ñu ko génneeti di ko yëbbu fu sori fu mel nii. Loolu nag taxoon na tubaab bi ci boppam amatuñu benn sañ-sañ ngir génne sëriñ bi yëbbu ko fu sori. Waaye nag comme réew yi ñu dendal yépp benn réew la, muy Mauritanie, di Gambie, di Sénégal, di fépp, ñu ne nag pourquoi pas duñ ko yëbbu gànnaar ci Mauritanie. Noonu nag la tubaab yi tàmbalee nag di bind ay bataaxal di ko yónnee sëriñ bi ngir nag mu génn dem fa nga xam ne mooy gànnaar. Waaye sëriñ bi ay mbiram yépp dafay dëppoo ak ndigalu sunu borom. Jamono yi ñu koy bind leetar ngir mu dem gànnaar boobu amu ci woon ndigalu sunu borom, maanaam amul woon ndigalu sunu borom. Comme dafay liggéeyal sunu borom, amul woon ndigalu génn di dem gànnaar. Taxoon na nag mu daan jox ngànt tubaab yi, leetar yi bari woon lool. Waaye ànd ak loolu yépp nag sëriñ bi di leen gàntal, ndax jotul woon ndigal ci sunu borom ngir mu war a dem fa nga xam ne moom mooy gànnaar, maanaam Mauritanie. Noonu nag la sëriñ bi gàntaloon tubaab yi. Tubaab yi itam bi ñu jaaxlee ba jaaxle, amuñu pexe, dañoo demoon xool benn sëriñ bu mag boo xam ne nitu diina la woon, nekkoon nit ku baax, muy Cheikh Sidiya Baba. Tubaab bi bi ñu gisee Cheikh Sidiya Baba nekkoon benn sëriñ bu dëkkoon gànnaar, dal di koy waxtaan ak moom. Mu nekkoon sëriñ bu mag moom Cheikh Sidiya ci jamono boobu. Tubaab bi waxtaan ak moom ne ko ñun de dañoo bëggoon nga dimbale ñu ci sëriñ bi di sëriñ Touba ngir mu génn réew mi, ndax lëjal nañu ci réew mi wit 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 wit, dox na suñu diggante ak liberté, dox na suñu diggante ak jàmm, dox na it suñu diggante ak population bi, comme ni nga xam ne noonu la ko tubaab bi gisee ci seeni intérêt. Daal ni ko nag li ñu bëggoon mooy nga dimbale ñu, fexe naxal ñu ko ba mu génn Fi nga xam ne moom mooy Sénégal, dem fa nga xam ne mooy gànnaar fi yow, te nga téyel ñu ko ba mu ñëwati ci réew mi. Noonu tubaab yi daldi fexe ba nax si Cheikh Sidiya ne ko: ñun dey gis nañ avantage bu rëy ci sëriñ bi nekk ak yow ca Murtani, ndax bu nekkee ak yow ca Murtani, su fekkee ne Murtani sori na lool ba tax na murit yi, taalibe yi mënuñ faa dem, loolu avantage la ci ñun. Su boobaa ñun ñooy gañe, ñooy am noflaay. Mu ne waaye murit yi ma gis nag ak seen dogu moom, fu sëriñ ba nekk danañ ko fa fekk, te ragal naa ne soo àndeek moom yëbbu ko, murit yi ci boppam, maanaam taalibe yi nekk Sénégal, ñoom dinañu dox lu sori ngir ñëw fekk ci sëriñ bi. Te nit ku ñuul dafa complexe, maanaam dafa ñàkk fayda. Complexe boobu nga xam ne ñoom nit ku ñuul complexe nañ ko, ñàkk nañ ko fayda, mooy yow nit ku weex nga, naar nga, bu ñu ñëwee Mauritanie ba gis sëriñ bi mu ñuul, ñu gis la nga weex ak ni ngay lakkee, ni ngay prononcé téere bi di alxuraan ak ni nga koy lakkee, su boobaa ñoom dañuy complexe ci sëriñ bi, ci yow la ñuy ñëw jébbalu ci yow. Su boobaa nag nga bari taalibe, mbooloo mi ko toppoon yépp ñoo topp la. Tubaab bi daal façon convaincre bu nekk convaincre nañ ko Cheikh Sidiya ba nax ko, ba Cheikh Sidiya itam daal di waru ci seen ay wax ba gëm li ñu wax. Noonu nag la Cheikh Sidiya bindee sëriñ bi leetar. Waaye nag leetar boobu ba muy ñëw ci sëriñ bi, tombeek nag sëriñ bi itam am na ndigalu war a génn dem foofu nga xam ne mooy gànnaar ci sunu borom. Cheikh Sidiya moo ngi bind ci leetar bi ne ko, ginnaaw bu mu nuyoo sëriñ Touba, jox ko wàccuwaayam, ne ko maa ngi lay woo ci li nga xam ne moom mooy war may alxuraan, di la woo ci màggug lislaam ak daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir nga ñëw fekk si ma fii Ndar, ñu ànd dem Murtani. Ndax dem Murtani kat nag moom mooy sa jàmm di sa noflaay, ndax boo demul Murtani, tubaab yi danañ la yóbbu Madagascar, te Madagascar sori na lool te coonoy kese la, te yoon wi métti na. Te boo ñëwee fii ci man ci Murtani, danaa dox sa diggante ak ñoom ba dootuñ la tegati dara ci lu métti liñ la daan teg. Moo tax li nga xam ne nag mooy jàmm di noflaay ci yow, nga mën a continuer sa yoon ak sa jàmm yàlla te doo am benn jafe-jafe, mooy nga ñëw Murtani. Waaye bi sëriñ bi jotee leetar bi, sëriñ bi da ko daal di xamal ne ko: man dey ñëw Mauritanie ci yow ak toog fii Sénégal ak dem Madagascar yépp ñooyam ci man, su fekkente ne moom la ma sama borom digal. Man duma def dara lu dul sama ndigalu borom. Waaye jamono bii nga may bind leetar bi nag, fekk na ne am naa ndigal ci sama borom ngir war a ñëw Ndar dem Mauritanie. Kon jamono yi leetar bi ñëw, fekkoon na ma dëppoo ak sama borom ci war a ñëw Mauritanie. Waaye su fekkonte ne dëppoo moo ci woon ak sama borom, konoon fi ma nekk du ma fi jógee. Loolu la sëriñ bi tontu, daal di koy xamal ne ko itam dama nekk ci wàccaay moo tax, waaye konoon sax ndaw li nga yebal moom lay àndal ngir mën a ñëw foofu nga xam ne moom mooy Mauritanie. Boo demee ci téere bii di Minanul Baaxil Xadim, sëriñ Basiiru Mbàkke radiyallahu anhu ma nga fay wax ne lan moo tax sëriñ Touba nangul Cheikh Sidiya dem fa nga xam ne mooy Mauritanie, tubaab yi ci boppam mu gàntal leen. Ndax dafa nangul Cheikh Sidiya li muy ab jullit, ndax dafa gàntal tubaab yi ndax li ñuy ay yéefar? Daal di def point interrogation, daal di laaj. Waaye moom sëñ Basiiru mu def réponse bi, daal di tontu, daal di ne déedéet, sëriñ Touba ci boppam jamono yi Cheikh Sidiya di bind leetar di ko jox sëriñ bi ngir sàkku ci moom mu ñëw ànd ak moom dem Mauritanie, dafa fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñ woon ko ne ko am nga ndigal ci sa borom ngir nga dem Mauritanie. Waaye bu dul woon ak loolu, konoon sëriñ bi du bouger mètre di dem fenn. Waaye nekkul ne dafa gàntal tubaab bi, waaye nekkul itam dafa nangul Cheikh Sidiya. Dafa fekk rek mu jotoon sëkk ci moom, mu waroon dem fa nga xam ne moom mooy Mauritanie. Waaye laataa sëriñ bi dem, yëngu-yëngu yi bari woon na lool ci murit yi, ndax kenn ci ñoom rek bëggul woon sëñ bi bouger mètre di dem fenn. Àggoon nañ ci lenn ci murit yi ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy chef yi, daje woon nañ ci sëriñ bi, daal di sàkk ci moom ne ko yoon bi li ñu bëgg mooy nga dimbale ñu rek, dañ la ko ñaan nga may ñu te bu ñu gàntal. Mooy su fekkente ne tubaab bi dañoo dogg ci ñëw yóbbu la ngir nga dem, yoon bi moom cette fois-ci ñun danañ xeex ak tubaab yi ba ñu rey ñu ba ñu jeex tàkk, ñu door laa yóbbu, wala ñun ñu xeex ak tubaab yi ba rey leen ba ñu jeex tàkk ngir ñu bàyyi la fi. Waaye sëriñ bi daal di ne man Awma ab soppe bu may gërëmlu, awma itam ab noon bu may ragal. Man sama lépp rek dama ko aj ci sunu borom, wékk ko ci mbiru sunu borom. Duma def dara lu dul ndigalu sunu borom, moom doy na ma sëkk kaaraange. Kon dellu leen ci seen bërëb yi te ngeen ànd ak dal, te ngeen dalal seen xel ak seen xol, te ngeen continuer mbir yi nga xam ne ci ngeen nekkoon. Man maa ngi ànd ak sunu borom tabaaraka wa taala. Samedi 14 ci weeru juin, dëppook 19 ci weeru gàmmo, ci la sëriñ bi waajee ba jekk nag ngir dem fi nga xam ne moom mooy Ndar, fekki Cheikh Sidiya ngir mën a dem fa nga xam ne mooy Murtani. Jamono yoo xamee itam Cheikh Sidiya bind na tubaab bi leetar. Ginnaaw ba mu jotee leetaru sëñ bi, moom Cheikh Sidiya bu koy wan ne ko sëriñ bi ci boppam nangul na ko ngir ànd ak moom. Cheikh Sidiya itam ci la bindee leetar tubaab bi, xamal leen ne leen sëriñ bi nangu naa ànd ak man ngir dem Murtani. Noonu nag la tubaab bi yebalee lu toll ak juróom-ñeenti juróom-benni ci ay soldaar ngir ñu ñëw ànd ak sëriñ bi ngir mën ko sécurité, maanaam mën a ànd ak moom saytu ko ba mën a dem fa nga xam ne mooy Ndar. Juróom-benn soldaar yooyu la ci tubaab bi jublu rek mooy bu sëriñ bi génnee mel ni moom tubaab bi ci boppam ñoom ñoo yóbbu sëriñ bi, te fekk sëriñ bi ci boppam moom moo nangu dem fa nga xam ne moom mooy Ndar ngir dem Murtani. Noonu nag la sëriñ bi jullee tisbaar ba noppi, waaj ay wàccaayam ba mu jekk ak ay bagaasam, ànd ak juróom benn ci ay soldaar yi nga xam ne tubaab yi ñoo leen yabaloon, ñaar taxaw ci kanam, ñaar taxaw ci ginnaaw, ñaar taxaw ci ndeyjoor, ñaar taxaw ci càmmoñ, ñu gaw sëriñ bi ngir mën a ànd ak moom dem fa nga xam ne mooy Ndar. Fii la ñu yemalee épisode 14 bi, ñu jox leen di daje beneen épisode bii di ñëw lu yàggatul dara, incha Allah.
عليه السلام خير مؤمن مكن نصافته كل من العتار وسنته إن سار ربي يبين نصرت بكوني عبد ربي خديم وصفى بأمي ودار الموت نويت بما الاختير شكرا بخدمة لخير الورى من مخفى الماء. كتبت وكل فارق الصنب وسرك وقبل استرى ربي لزبت ترك كلامي ونيتي وفعلي توجهت إلى من كفاني سوء والضر وسك كفاني أبي سمان من جملة